Rek ñu bëre. Loolu kese moo des. Waaw, ndax comme ni ko saa yi waxee rek, gars yi moom duñ may chance ndaanaan.
Waaw.
Ku ñu xalaat ne war nañoo mën a am si dara rek la ñuy may chance. Loolu mooy problème bi. Mais nag Yàlla baax na. Tànk si suuf, jaan suuf rek, yàgg yàgg daje.
Bi nga janoo, bi nga jàkkaarloo ak bi nga di lewatoo yaag Boul Laal, ñu bëri dañ ne woon côté volume bi la ñu xool ne Boul Laal mi dafa mel ni moom moo sàcc doole Gackou 2. Est-ce que à un moment du combat am nga foo sentir loolu, différence doole ya?
Non, wax naa ko fii. Suñ première signature laa ko waxee ci koor ga. Bi ñu dajee fii laa wax, moo ne ko kii. Bu pël de ma naan ma kii ni mu tolloo ak affaire yooyu. Moo ne kii ëppale ma daal.
Waaw.
Mënuma ëpp doole.
Même bi ngeen toogee fii nga toogoon fii nga toog, fii nga toog.
Fii lañ Waaw.
Nga ne ko kii amul dara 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 lu ma sàcc.
Mënuma ëpp doole. Mënuma ëpp
Combat baa ngi nii, mën nañ ko seetaan.
Waaw.
Combat baa ngi noonu, su dee yem na rek ñu xool ko, ñu seetaan ko daal di.
Waaw.
Ñu ngay lewaatoo.
Ñu ngay lewaatoo ñoom ñaar. Gackou 2 moo jàkkaarloog ñun, Boul Laal moo ñu woon gannaaw. Sixième combat de la soirée.
Gackou 2 moo woon ginnaaw.
Gackou ak Boulal.
Non, Boul Laal moo
Boulal moo
ñu woon
Boul Laal moo ñu woon gannaaw.
Gackou 2
moo ñu woon Kanam, moo jàkkaarloog ñun.
jàkkaarloo.
Ñu ngi leewaatoo, Gackou koy déplacé.
Boulal mooy ndaamali, moo ñu woon ginnaaw.
Waaw.
Démb si guddi ñëw na fii di am ay bagage yu mu suul.
C'est le sixième combat, si je ne me trompe pas, de la soirée.
Waaw.
Gis ngeen léegi Papa Boy Djiné fi Moustapha Gueye numéro 2 jaar ak moom.
Waaw.
Waaw.
Cokkaas.
Gackou cokkaas na, ah, Boulal door na. Waaye Waaw, waaye door ba dalul parce que Gackou dafa wàcc, kuuba jàll.
Boulal laaw na laaw. Mooy laaw.
Ñu ngi damante baaraam ñoom ñaar. Xam naa ne dafa mel ni jàppante la ñu bëgg, mais mel na ni bu ñu jàppantee rek mu gaaw jeex, parce que dafay nuroog ñaari attaquant yuy bëree, parce que ku ci nekk ni nga taxawee yaa ngi won sa morom jugo ne ko bërekat laa, bëre bi laa gën a soxla xeex bi.
Mais sama xel tey na ci tàmbali de.
Ah, mais nag mu ngi dajeeg xale bu mën a bëre nag.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Gackou 2 dëgg la, mais na bàyyi xel ci ndàmbali de.
Waaw, mu ngi dajeeg moom it xale bu mën a bëre, bu laal ndaanaan la.
Daa mel ne jàpp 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 mooy forum.
Waaw, ñu ngay leewaatoo ñoom ñaar, ñu ngay leewaatoo.
Ñoom ñaar ndeysaan, diggante Gackou.
Waaw, ndeysaan, Gackou 2.
Gackou 2 mi ngi dox ci kawam.
Ñu ngi doxe wet ñoom ñaar. Arbitre bi
Gackou 2 mooy dirigé.
Arbitre bi wax na ak ñoom léegi.
Ak Boulal.
Arbitre bi wax na ak ñoom léegi ci avertissement verbal.
Kookoy ma.
Voilà mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom gis ngeen combat boobu nga xam ne moom moo dox diggante Boul Laal ak ki nga xam ne moom mooy Gackou 2. Mais Gackou 2, victoire bi nga victoire yëpp benn la bi, dama dire victoire yëpp a neex, mais est-ce que victoire bi am na différence ak victoire yi nga doon am avant Boul Laal?
Waaw, victoire bi am na tuuti différence, mais victoire moom victoire la rek.
Waaw.
Victoire yëpp a neex. Waaw, mais nag dama jógee si ñaari combat yoo xam ne ay dama ko ñàkk ay avertissement, ay.
Mooy Caatu Yoff bi ak Bébé Diène.
ay kii ñàkk fayda. Waaw, non, Pokola Bébé Diène.
Pokola bi.
Waaw.
Pokola bi ak Bébé Diène.
Waaw, xam nga combat yooyu ko gis xam ne combat yooyu ni mu demee la. Yàlla moo ñëw mu mbiram rek.
Waaw.
Benn bi sax moom amul jël.
Waaw.
Waaw, mais bu mujj bi nii moom, ku ko xool xam ne mbiru Yàlla la rek, mais Waaw, noonu la demee.
Yàlla la.
Léegi nag faaw ma ñëwaat ne ñëkkati sama loxo rek, loolu laa indiwaale.
Parce que ndam bi am na solo, bokk na sax, tax na sax relance waat tuuti li nga xam ne moom.
Non, da ngay relancer làmb.
Parce que comme yaa ko wax léegi, c'est-à-dire Gackou li ko gën a sonal mooy maye sens. Bu làmb waxoon dëgg, bu bëree woon ak ñi mu waroon bëreel dëgg, kon heure bi kenn waxatu ko. Mais xam nga yenn saa yi nga jël ay combat yoo xam ni dañ naan yaa ko mun. Boo ci ñëwee am ci difficulté rek, mun na xaw a wàcce sa li nga xam ne moom mooy sa rythme làmb. Mais bu làmb waxoon dëgg, mu bëreeg ñi mu war a bëree, comme yaa ko wax léegi, 13 victoires, Trois défaites. Loolu palmarès bu rëy la. Mais chaque fois li ñuy wax, ñi nga war a bëreel, bu ñu bëggul bëreeg yow, j'ai obligé nga bëreeg ñoo xam ni waroo bëreeg ñoom. Te boo bëreeg ñoom, boo ci amee difficulté, day rey li nga xam ni moom mooy sa làmb. Mais ku xam Gackou 2 xam ni champion la, xam ni ndaamaan la, xam ni victoire bi nga xam ne am na ko digganteem ak bu laal, relancé waat na li nga xam ni moom mooy carrière.
Parce que bu laal boobu xam naa ku mel ni Cheikh. Ñoo bokk gox ak yooyu, Thiaroye la ak Lansar naa am lu, mais li ma ko bëggoon laaj mooy, da nga tudd Pokola, tudd bul, tudd Bébé Diène. Yow sa xel, yow bu la tegoon tey ñaari option, nga jël ñooñu leeral wala nga toog côté yoon dem jëli ñi ci kaw, parce que jot na nga bëri ak gars yi sa la.
Ñooñu bu kuñ si fayoon 50 millions doo ma jël.
Ah.
Ñooñu kuñ si fayoon 50 millions doo ma jëlaat.
Muy Pokola muy.
Waaw.
Pourquoi? Parce que dañoo xam.
Dama xam maa leen mën.
Yaa leen mën.
Ah. Loolu kay moom amul werante. Ñoom kuñ si fayaat 50 millions doo ma jël.
Doo ma jël. Léegi bu la tegaloo ñaari option yooyu la, yow ba ban ngay choisir, jël ñooñu leeral wala continuer sa yoon ba ci
Non, leeral moom sama diggante Bébé Diène amul leeral.
Amul leeral.
Ndax boobu moom amul jël quoi.
Amul jël.
Mais bii nii sax amul jël, mais dañ leen quatre appuis laa def.
Waaw.
Loolu lañ wax pour kii bi ñu demee VAR. Loolu lañ wax man ak Pokola bi.
Oui.
Waaw. Mais si boo xoolee Lutte TV, bugguma sax di si ñëwaat. Lutte TV comme VAR bi nii, dañoo ñoom benn duñ jël quatre angles yi. Benn angle rek la ñuy jël.
Benn angle la ñuy wane.
Waaw, buñ xoolee VAR bi ne côté bee, dañuy gis ni sama loxo, xam nga bi sama loxo si biir la nekk. Dañuy gis ni def naa quatre appuis moo, mais boo xoolee beneen angle bi, beneen am na beneen site internet boo xam ne moom moo ko génne. Babacar fa la nekk, Babacar mel na. Moom moo ko génne, da ngay gis sama loxo la.
Babacar bi nekk Dakar Actu.
Waaw.
Bugat.
Waaw.
Waaw, ok.
Ñoom seen ñoom côté bee lañ nekke woon.
Oui.
Boo gisee da ngay def.
Waa si anglais aussi la nag prise yi.
CNG il est temps bu fekkee ñoom kii bi nii dañoo indi ni VAR dafa am. Dañuy jël seen matuwaay bopp, ñu jël seen matériel, ut seen i caméra. VAR FIFA noonu la koy defee. Dañuy yor seen matériel boobu, yor seen i caméra, yor seen lépp. Mais doo si dépendre si benn site internet. Ñoom millions yi ñu yor mën na jënd matériel, mën na jënd ay caméra, mën na jël effectif.
Ñoom am
jël ay ñoo xam ne ñoo si liggéey.
Ni waa VAR bi.
Waaw, non, mais ñoom si Lutte TV la ñuy.
Non, bu fekkee Lutte TV, xam nga bu fekkee kii joxe direct, peut-être. Kii def direct. Mën nañu jël, mën na leen appuyer quoi. Kii def direct. Xam nga ko kii def direct dafay indi matériel lu bëri. Kii def direct mën na appuyer, mais ñoom am nañu quand même élément.
Mais de amuñu quatre angles yëpp de.
Amuñu quatre angle, non, quatre angle la kenn mënu ko am de. Ah.
Non, liggéey ñu amuñu quatre angles, amuñu quatre angles yëpp.
Amuñu.
Mais ñoom dañoo war a am, boo xoolee CNG. Bu Lutte TV deful direct duñ def VAR. Bu ñu defee direct dañuy def si la ñuy defee VAR.
Ok, d'accord.
Bu ñoom seen VAR bi dañ ko war a indil ay matériel boppam, indi ñoo xam ne ñoo si liggéey. Indi ñoo xam ne Ñoo jël ay moyens def si.
ay moyens daal.
Mais ñoom mënuñoo créer VAR ba pare, mënuñoo jël effectif bu mat, def si xaalis, jënd ay caméra, jënd ay lépp, ñëw teg ñoo xam ne ñoo si liggéey mu leer. Ba pare VAR bi chaque jour dafa di ñëw. Chaque lamb VAR Mais combat bii du ñëw, bu combat bee du ñëw, combat bee du ñëw, loolu tamit.
waaw, combat bu ne ah. Waaw. loolu moom Parce que licence yi mbër yëpp a bokk li ñuy jënd licence.
Même promoteur yi tëgg. Promoteur bi li muy dagg licence wala promoteur bi dagg licence. Promoteur bi warul tëgg nga indi VAR ba promoteur bi bu tëggee doo indi VAR. Nañ xoolaat li ñuy
Macha Allah, mais li ma doon wax sànq rek mooy Cheikh. Bu laal xam nga ko bu baax, yéen a bokk gox et tout ça, combat bi déjà jàngat combat bi ak Gackou 2 da ko gisee déjà balaa ñu.
Badou, waa ñu ngi félicité Gackou 2. Di ko ñaanal Yàlla ndam yàlla na ko jik. Wax dëgg neex Yàlla, ku baax la quoi. Xamante wuñu, duggante wuñu, mais d'après ni nga koy gisee muy waxtaan et tout. Comprendre nga, ku baax la te loolu dafa am solo si doomu aadama. Xam nga Badou tamit ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax. Di ko wax ne làmb nii la. Parce que moom sooy xool li koy gën a sonal sax lenn la. Distance yi muy toog du bëre. Day xaw a yàgg quoi. Ak ñàkk a jàppale bi, comprendre nga. Tout le temps te moom tey mbër am na foo xam ne boo fa tollee mun ngaa am chance si làmb di bëre di daan. Mais am na foo xam ne boo fa tollee pour ngay ñëw si làmb day xaw a jafe. Mooy tey yenn poids yi boo ko yoree, boo toogee maanaam ay 2 mois, 3 mois entraîné woo rek, comme genre Badou bi. Liggéey bu intense moo leen mun a andiwaat. Mais tey am na nooy toll, mun nga toog 3 mois doo entraîné, boo entraîné un mois rek da ngay ñëwaat. Xam nga. Kon loolu day jouer ci carrière am. Di ko ñaanal Yàlla moo xam li mu bëgg rek, Yàlla na ko suñu borom defal. Xam nga di wax tamit comme li Gàkku wax rek. Maanaam CNG nañ respecté mbëri. Ñooñu waxuma la mbëri sax, amuñu respect ci doomu aadama te loolu du àdduna. Parce que fii nit ñi ñun.
Waa làmb ñoo leen fi teg. Comprendre nga? Nañu respecté nit ñi. Xam ne tey.
Pourquoi nga ne amuñu respect ci doomu aadama?
Non, amuñu respect ci doomu aadama parce que xam nga lu tax? Tey li mbëru arène bi di kaas, moom la mbëru simple bi di kaas. Li mbëru simple bi di kaas, moom la promoteur bi di kaas. Li promoteur bi di kaas, comprendre nga? Moom la keneen ak keneen di kaas. Te gis nga loolu du àdduna. Yaa ngi comprendre? Tey jii dafa am loo xam ne nii tey même rafetul. Tey soo ko xoolee ñi demoon làmb, ñoom général Malika, ñoom ñeneen ak ñeneen, comprendre nga? Tey bëre ba pare nit ki nga xañ ko tabaskeem.
Waaw.
Comprendre nga? Tabaski ni mu neexee, man mii rek rëg mooy tabaski boppam day tabaski duwaay, mais dama koy yërëm. Parce que xam nga.
Mais ñii libéré woon nañ leen ñu dem seen kër yi tabaski.
Dafa lii, comprendre nga? Même boo leen libéré sax, libéré bi doonul loo xam ne préparation lay doon wala dara, da nga leen di tënk. Parce que fii nii ku nekk soutien de famille nga. Ñooñ dañoo am lu bëri luñ bàyyi. Am lu bëri parce que ñooñ tey buñ toogoon, ñun xam nañ mbër. Buñ toogoon tabaski rek toog jàpp seen ñàmbur rek, bëriwuñu, defuñu dara. Ku si nekk dina nga am lu ëpp 50 000, say nit di mënal nañ la ko.
Kon yow 50 000 bi nga ko yëgee am nga lu la metti?
Non, dama am lu ma metti.
Mais bu ñu leen tabaski joxuñu leen 50 000, 70 000 lañ leen jox.
Yaa ngi Abou Ndour, même su dee 1 million sax jaru ko.
50 000 bi ko
Parce que xam nga nañ wax li nga xam ne mooy nekk. Parce que geste bi moo rafetul.
Maanaam.
Maanaam geste bi rafetul. Parce que ñii ay doomu jàmbur lañ. Dañuy daan seen doole. CNG bi ku fi ñi fi nekk da lay wóor ne ñii respecté wuñu mbër, respecté wuñu kenn. Parce que ñàkk a respecté nit ñi mu ngi commencé par da ngay jékki génne say texte. Xam nga li ma wax, sukkandiku ci làmb bi, génne say texte, bañuñu nga sukkandiku ci làmb nga bind. Ëllëg ki ci biir tey maanaam mu ngi mel ni constitution rek. Doo xëy rek changer constitution bi sans autant que nit ñi waxtaan ci. Xam nga li ma lay expliqué. Gis nga, respect mooy doomu aadama. Man mii tey am na benn membre CNG bu ma musa woo téléphone di ko wax ci ay affaire làmb, benn làmb bu amoon Joal problème. Mais ni muy waxee ak man ngay wóor ne kii nii amul respect ci doomu aadama. Dama ko ne sëñ bi, mu ne ah, ma ne ko bu dul woon ak làmb yow di nga dund ba dee doo dégg ma ne aloo. Comprendre nga? Man làmb apporté wul ma dara. Parce que man sama dund du làmb, maa ngi siy dund nag, sama nit ak ma ci téye. Xam nga li ma leen expliqué, mais man du làmb may.
Dëgg la.
Xam nga, mais nit su lay wax, même su dul dara sax, parce que yow yaa jiite. Yéen a nekk ne yéen a jiite. Su leen nit wooyee nga déglu ko attentivement, mu wax, nga teg ko ci condition ne ko doxeel nii ak doxeel nii, doxeel nii. Tey Abu mi journaliste la. Dama.